Ku jaale Adja Xaar Mbay Madiaga, gisuñu ko.
Est-ce que xam Est-ce que xam nañ dayoom?
Gis nañ daal. Waaw, c'est ça le malheur. C'est-à-dire ku toll ne Xaar Mbay Madiaga ak lu muy représenté ci àdduna bi, représenté ko ci Sénégal, mu mën a wàcc liggéey, gisuñu benn yoon nguur gi taxaw ñu présenté seeni condoléances. Et pourtant Macky Sall l'a fait. Tweeté na jaale Sénégal, jaale famille am, ñeneen def nañ ko. Mais je pense que ci président Diomaye ak ci gouvernement am, ci ñoom la gënoon jekk pour que ñu jaale ki nga xamante ni ne monument la ci àdduna bi, monument la ci Sénégal, muy Adja Xaar Mbay Madiaga.
Macha Allah.
Loolu nag vraiment dama bëgg ñu rectifier ko. Youssou Ndour ñëw na, sunu papa El Hadj Mansour Mbaye nga fa woon, Bougane yónnee na mbiram, kilifa yi ñëpp def nañu. Mais lu toll ne Xaar Mbay Madiaga ak lu muy représenté, mu mën a wàcc liggéey, gisuñu nguur gi kenn ku xamante ni ne ñëw na fa wala présenté na. Loolu waa Tëngéej métti nañu ko.
Xanaa Ministre de la culture sax mënoon naa dem.
Mais c'est le minimum loolu.
C'est le minimum.
Ak lu mu représenté yëpp, ça c'est le minimum.
Waaw, mais loolu nag moom.
Non, franchement.
Xam naa sax d'ailleurs dinañ ci ñëw léegi. Incha Allah. Alors Abdou Nguer, surtout Mame Awa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay. Loolu boo ko waxee rek Maam Awa day kontaan.
Maam sama xarit la, man dama kaa bëgg te Yàlla tax.
Moom heure boo ne surtout Maam Awa rek, dinaa ma ko kan la ma nga mu Ahmed Diop. Maa ngi kontaan di toogandoog sama papa Moustapha Diakhaté.
Jërëjëf.
Ndax man Yàlla moo dogal rek bu ma gis ko sopp ko. Jamono bi may lijjanti numéro am di ko woo, jamono yu yàgg la. Ma koy gis ci télé bi, ma lijjanti numéro am woo ko. Présenté wu, mu may jël ñuy waxtaan.
Ndeysaan.
Temps boobu dara xewagul. Lii yëpp amagul. Yàlla di dogal dem bañ bokk premier plateau, man ak moom fii lañ ko bokk seen TV ci koor gi daaw. Ma am ci fierté, am ci mbégte. Ndax boo demee bay toog ak yenn nit ñi, bu ñuy compter nit ñooñu dinañ la compter waale. Loolu rek moo ci am solo. Di gërëm sénégalais yëpp nag, di nuyu les républicains yi nga xam ne ñoom tamit tur bi ñu tuddee seen bopp rek day wane ne réew mi ñor na leen.
Dëgg la.
Grand Omar Faye, liñ koy dàkkantale mooy leeral askan bi. Maanaam baat la bu kenn mënul dindi. Buñ nee diw ñu ne leeral askan bi. Yow tamit ba nga fi dalee wax ba tey ci dëkk bi, kenn rek moo la fi mas a ŋàññi, te moom moo ŋàññi ñëpp, mooy Reug Reug Bodian. Te moom it gis nga fa mujjee après.
Waaw, mais ñu ngi koy wax mu seetaanaat ñu mag sama doyen.
Ku ŋàññi ñëpp.
Non, xam naa génn doyen ak ñëwam fii dafa defoon nag effet quoi.
Voilà, moom moo ŋàññi ñëpp nag. Parce que damay dégg ñu ne foo dégg ñu naan sa waaja ak gaaya, xamal ne sa waajee tooñ. Parce que ku joteeg ñëpp yaa tooñ. Moom moo joteeg ñëpp. May profité di gërëm la presse. Parce que nag fii man dafa am cofeel bu ma am ci presse bi. Xam nga ku toog ne la sama doom bu ma sañoon nangam lay doon, kon sopp na ñooñu.
Dëgg la.
Damay toog ne man sama doom bu ma sañee ci moom, journaliste lay doon. Kon xam nga ne ñooñu sopp naa leen. Bañ na ko bu keneen defee tooxi doona te di ab journaliste sax, du ma ko tuddee journaliste.
Dëgg la.
Dama koy seppi ci journaliste yi, wax ko li ma ko bëgg a wax ba pare. Doog koo delloo si.
Dëgg la.
Parce que cofeel bu ma am ci ñoom, mu ngi mel ne cofeel gi murid di am ci ko sant Mbàkke rek.
Wallaay wallaay.
Bañ na ko bu ñuy wax ci dara dañ naan borom sant bu baax bi, pour bañ a jaar ci sant bi. Cofeel boobu laa am ci presse bi, parce que nag fii ku fi siiw, ngay footballeur, ngay mbër, ngay politicien surtout, ci presse nga jaar.
Dëgg la.
Ak koo mën a doon nag.
Absolument.
Bu la neexee nga def fi baadoo la, boo demee ba mu neex la nga ne presse falu ma, réseaux sociaux ma fal, ku mu neex nga def loolu. Waaye fii ku fi falu wala nga am fi baat wala ñu xam la, presse bi la.
Dëgg la.
Ndax télé ay junni junni nit ñoo koy seetaan. Ñu taxaw tegal la seeni micro nga wax ba ne xaaw, ñu dem partager leen te fayoo leen dërëm.
Wallaay.
Ñu ñëw ba egsi tey nga taxaw naan leen noo falu leen ma. Loolu jikkoy baadoo la la. Te man jikko jooju fa séenéew ma mu nekk ci man.
Doy na waar.
Ngërëm li nag Pape Jogay Fay laa ciy jiital.
Doyen ñu ngi koy nuyu bu baax, kooku sama doyen la, sama xarit la.
Borom journal bu mag bi.
Direct News.
Nee naa nañ koy liir, na ko ñëpp di jënd.
Wallaay.
Journal bu mag a mag a mag la nag.
Wallaay, wallaay.
Di ko ñaanal jàmm Pape Jogay.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla musuma ko teg bët.
Waaw, dëgg la, c'est vrai.
Musuma ko teg bët.
Ku baax la.
Ku baax la. Bañ na ko yow laa doon laaj ay affaire am yaa Fatima Diop. Ba Yàlla dogal ma woo ko remercier ko.
Macha Allah.
Di ko ñaanal jàmm nag. Di waaw. Non moom xam nga journaliste bu mat dëgg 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 dëgg, xàmmee woo liir bii doog a judd.
Déedéet.
Ak pa ba am 90 ans.
Déedéet.
Xàmmee woo leen. Loolu mooy vrai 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 journaliste.
Macha Allah.
Di ñaan nag ñu taxawu waa Rëbës. Parce que sonn nañ trop, Rëbës bougé na, bari na nit, longue détention yi bari na.
Bari na. Xam naa
Très sincèrement, fu war a def 800 personnes, man bi ma fay génn 1500, mille deux, 3600 personnes laa fa bàyyi.
Kon xam nga loolu dafa quadruplé.
Ah oui.
Kon loolu ëpp na, nañ ko xoolaat, ñu taxaw xool ba xam.
Doy na waar.
Am na ñoo xam ne mën nañ leen bàyyi, du wàññi dara société bi. Très sincèrement.
C'est ça.
Loolu daal laa ne woon naa ko nuyu, di gërëm waa des médias yëpp nag, bàyyiwuma kenn.
Merci. Jërëjëf, merci beaucoup Abdou Nguer. Ñu ngi nuyu bu baax a baax waa Colobane, ñu war a inaugurer seen centre d'imagerie médicale le 10 janvier, et c'est des actes la yu ñu war a mën a saluer, di ko encourager aussi, di ci nuyu bu baax a baax le grand maire Abdou Aziz Paye, maire bu Colobane Fass Gueule Tapée. Donc centre boobu xam naa ni bu ñëwee dina baax ci askanu Colobane. Colobane nag fa la daanaka defee lépp, moo tax lu am solo la ñu fàttali ko. Alors Amar Faye, di jaajëfal ku ma solal tey nag, waaw, muy Fallou styliste Bawol Confection. Donc ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Je pense que xam naa ni numéro yi dina jàll. Xam nga émission yi dafa metti, donc ku la yëg solal la.
Bien sûr.
Te doyen bi mu sol nii, maa ngi koy naan après nga jox ma ko. Mi ngi noonu. Alors je suis habillé donc par Fallou styliste Bawol Confection, 78 le 374 58 98. Ñu di ko gërëm bu baax a baax. Alors dañuy dugg très rapidement dans le vif du sujet. Première thématique bi bokk na ci lu ñu war a waxtaanee, muy lu jëm ci li nga xam ne moom mooy le discours du président de la République ak anam gu nu ko mën a jàngatee, mu am solo lool. Bokk na ci évidemment lan lañ ci mën a tënk jàpp ko. Doyen Moustapha Diakhaté, gis nañu ne président promettre nañu ne daañu dugg ci atum 2026 bu ànd ak naataange, muy prospérité, waaye itam dinañu relancer investissement public yi. Alors sur le plan global, naka nga ñuy jàngatalee discours président de la République ci veillu 1er janvier?
Bala ma tontu laaj bi, dama bëgg nga jéggal ma rek ma dellu ay kàddu Moustapha Mané, Abdou ak Omar. Sànq dama ne la bul wax Abdou Nguer l'homme de l'année, nga koy tudde l'homme du siècle. Même attribut boobu mën naa ko jox Moustapha Mané. Xam naa ne kenn ku ne ci yéen sama xaaj ñeenteelu xaaju dund moo la mag. Kon su ma toogee yéen ngeen di wax ci réew mi, li ma ciy jàngat mooy combat bi yàquwut te dana tegu ci ay loxo ëllëg. Xam nga Moustapha, yéen ak ñi seen morom ñoom Abdou, da ngeen am responsabilité bu rëy rëy rëy. Heureusement nag taxaw ngeen. Xam nga boo demee Maroc bu yàggut, ay gone wàcc nañ ci mbedd mi di revendiquer chômage, pauvreté. Népal am na gone wàcc ci mbedd mi doon xeex corruption, pauvreté ak chômage. Ak fu mel ne Madagascar ak Népal daane nañ fa nguur ci gone yi ngir doon xeex chômage ak pauvreté. Sénégal kese laa xam cim réew ay gone wàcc ci mbedd mi ngir bañ ku ñu jiiñ viol ñu atte ko. Gàcce googu gone yooyu teg Sénégal nag, yéen a ngi koy relever. C'est pourquoi je suis très fier. Maa ngi leen di xool, di leen di gis, di leen suivre. Je suis content.